Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ashad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasrif bijaahihi anni albalaa wannakad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci Yàlla yónni ci mbindeef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu ñoo ngi ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg mu sotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa kon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy al abdul xadim. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk keppaango assalaatu ala nabi gépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu 58eelu jataay ak juróom-ñett ci sunu téere bi di muxaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma wala miftaaxu saada fi salaati ala xayri saada. Noo ngi ak yéen ci buntu alif bi nga xam ne la ca nekk ci turu yonent bi mat na allahu haadi, 86 tur. Tey nag ñu ñëw ci sunu 50eelu tur wi ak juróom-ñett, te mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al ashad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasrif bi jaahihi anil balaa wa nakad. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen tey, muy salaatu gu am solo di 50eelu salaatu ak juróom-ñett ci buntub alif. Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilif Muhammad mi nga xam ne al asad. Asad googu am na ñu wax ne mooy ki gën a tar ci jëfe ndigalu Yàlla yi, nga xam ne ki gën a tar ci jëfe ci moyto ne ko tere Yàlla yi, ki gën a tar ci taxawal Yàlla ci xududullah, ak ku Yàlla jëf, ku Yàlla def, ku def lu Yàlla tere daan ya war ci yow mu teg ko ca sa kaw, mooy ko ci gën a tar. Masalan li ma waxoon ne Fatimatu bintu Rasul bu sàccoon sax danaa dagg loxoom, nga xam ne àtte Yàlla yi amu ci masla. Waaw, am nañu ko gisee noonu. Am na ñoo xam ne asad bi tamit mooy asaddu xayaan, nga xam ne moo min al azrai fi xidriha, nga xam ne moo gën a tar kersa, moo ëpp kersa jigéen joo xam ne ab jànq la, nga xam ne jigéen ju musta am jëkkër doon jànq daan am kersa, nga xam ne loolu dañ ko fekk ci an Abi Sahid al Xudri mu wax loolu ne yonent bi moo ëppoon kersa jigéen joo xam ne ab xeej la, ab jànq la, su ma saana am lu ko soof lu ko naqari ci kanamam rek lañ koy xamee. Hadis bi mutafaqun alayhi la. Hadis bi mutafaqun alayhi, nga xam ne asaddu xayaan la, moo ëppoon kersa ci jigéen jooju. Am nañu ko gisee tamit al asad gi boo demee ci Yusuf Nabhani ba mu indi turu yonent bi moom noonu la ko firee, da caa boole asaddu xayaan min al azrai fi xidriha.
Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taroon la woon ci jëfe ndigalu Yàlla yi, tar lool ci tere Yàlla yi, tar lool ci indi attey sunu borom yi, waaye bari woon kersa lool, doonoon bañum rus. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne ku amoon kersa la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ne ci moom lañ daan joxe misaal ci am kersa. Nituk kersa la woon. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba ëpp ba gën a tar kersa jigéen joo xam ne ni ab jànq la, lu ko mosaa naqari dañ koy xam ci kanamam rek. Kersa nag jikko ju am solo la, jikkoy lislaam la. Yonent bi nee na diine ju ne am na jikko, jikkoy lislaam mooy kersa. Nit dafa war a am kersa. Yonent bi ku amoon kersa la. Xadis bi inna li kulli diinin xuluq wa inna xuluqal islaam alxayaa, bo danga ko fekk ci saxiixul jaami. Kii kersa day tegtale gëm Yàlla. Kersa jum la ci jum gëm Yàlla yi. Alxayaau suxbatun min al iman, rawaahu Muslim. Kon moo ëppoon kersa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ko xadis ba waxee, te mooy kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama asadda xayaan min azraa fi xadriha. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ashadda xayaan min azraa fi xidriha wa kaana isa kariha shay'an xarafnaahu fi wajhihi. Muy hadiis bu wér. Abu Saïd al-Xudri yi nettali na ko, Imraan Ibnu Husayn nettali na ko. Abu Saïd bii mu nettali boo demee ci Sahihul Buxaari da nga ko fekk. Imraan Ibnu Husayn boo demee ci Majmau Zawaid da nga ko fekk. Kersa nag mooy jikko ji nga xamee ni mooy dox diggam ak nit ki bam bàyyi lu bon. Benn jum la ci jumu gëm Yàlla yi. Te kersa nag lu baax rek la indi. Xadis bi nag Abu Saïd al-Xudri yu dafa wax ne yonent bi moo gënoon a ëpp kersa ñëpp, ba ci jànq bu jigéen, njagamaar bu jigéen nga xam ne amul jëkkër, nim daan amee kersa noonu, kooku sax yonent bi moo ko ëpp kersa. Nga xam ne yonent bi musaana am lu ko soof ci kanamam rek lañ koy xamee, waaye daaw ko wax ngir bari kersa. Daanañ gis nag kanam gi soppeeku, ñu xam ne lii neexu ko. Jigéen jooju nga xam ne dafa bari kersa di ab jànq, nga xam ne bu nit ñi teewee du wax li ko neex ak li ko naqari, ci kanamam rek lañ koy xamee. Waaye nag kersa gii nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon, loolu nag mooy maalam tuntaxak xurumatillah, li feeg nag xottuñu arma Yàlla. Moo tax kon ashad ba tey dana mën a firiwaat ki nga xam ne moo gën a tar ci bu ñu xottee orma Yàlla yi, ki nga xam ne moo gën a tar ci doxal luwaa Yàlla yi, ki nga xam ne moo gën a tar ci jëfe ndigalu Yàlla yi ak bàyyi tere mi. Yonent bi lim daan am kersa kersa yépp, buñ mësaan a xotti orma Yàlla yi mu mer, orienté saxaaba yi.
Kon ci hadis bi dañ ciy gis kersa ni mu amee solo, wala tur wi tamit dañ ciy gis kersa ni mu amee solo, waaye dañ ciy gisit tar ci jëfe ndigalu Yàlla yi, ci bàyyi tere yi, tar gën a tar ci bu ñu xottee orma Yàlla yi ni mu amee solo. Kon al ashad mi ngi noonu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba neex nga ne mooy ki gën a tar ci jëfe ndigal yi, ki gën a tar ci tere yi, waaye ki gën a tar ci wéyal atteb Yàlla yi, ba àgg ci ne waat ne bu Fatima bintu Muhammad sàccoon danaa dagg loxoom, nga xam ne loolu moom da caa taral lool, wala muy ko bari kersa lool, li fekk ottuñu xottuñu ormay suñ borom yi. Kon Yàlla nga julli ci Muhammad moom nga xam ne mooy asad, sëlmal ci moom ak ñoom ak saabaam. Waaye nag wasrif maa ngi lay ñaan yow Yàlla, Yàlla na nga wuññu bi jaax yi ci daraja Yàlla fa xam ni walif ma albala bala wa nakkat ak nakkat. Julli na ci yonent bi, indi turu yonent bi nga xam ne mooy ashad, nga xam ne tur wi la ca nekk ci tagg kenn xamul nu mu toll. Waaye nag ñaan nag nee na ko Yàlla dàqal albala. Balaa nag mi ngi noonu, ay musiba, ay nattu, na ko ko Yàlla dàqal moom balaa. Balaa nag dana nekk ci lu baax, dana nekk ci safaan ba, ndax Alxuraan nee na wala nabluwannakum bi sharri wal xayri fitnatan, suuratul anbiya aaye 35. Balaa dana nekk xasanan, dana nekk sayya, mooy nattu rek. Yàlla dana nattu ab jaamam ci jox ko ay lu baax ngir xool ba xam ndax dana sant xéewal, waaye dana nattu ab jaamam ci teg ko ay coono ak ay musiba di xool ba xam ngir kii dana muñ. Kon wala nabluwannakum bi sharri wal xayri fitna. Kon nag nga wuññul al balaa. Balaa nag mooy musiba yi, jafe-jafe yi, nattu yi. Balaa dana firi alxamm wal uznu. Balaa Yàlla dana ko def ci nit ki mu manqué sécurité. Yooyu yëpp ci xeetu balaay la. Kon sëriñ bi loolu lay muslu, Yàlla musal ko ci balaa yi, ci xeetu balaa yëpp nag. Ci lay wax sun borom musal ko ko, te mooy ay rek natt yi, musiba yi, yooyu yëpp sun borom musal ko ci. Albalaau la sëñ bi jëfandikoo, albalaau la sëñ bi jëfandikoo. Am na alfarqu diggante albalaau ak ibtilaau, ñaar yooyu am na différence. Baatub balaa ñëw na ci Alxuraan lu bari. Boo demee ca sun borom li mu wax, wa is qaala Muusaa li qawmihi uskuru nixmatallahi alaykum is anjaakum min aali Firawna yasumuunakum su'al azaabi, ba àgg ci wa yusabbixuuna abnaakum wa yastaxyuuna nisaakum wa fi dalikum balaa'un min rabbikum azim. Balaa boobu mooy albalaa'ul xadri yi. Kon albalaa'ul xadri yi mooy li Yàlla di dogal ci nit ñi, nga xam ne du al ixtibaaru shar'i yi, Nga xam ne Yàlla moo koy dogal ci nit ñi ay musiba ak ay nattu ak balaa bi nga xam ne tamit sun borom moo la koy nattu di xool ba xam ndax da nga muñ wala da nga sant, yooyu yëpp da cay dugg. Kon nang ma wuññil albalaa ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wan nakat, nang ma wuññil tamit an nakat. An nakat nag mooy lépp loo xam ne day xëccal, day bëjal nit ki aw ay rek, lépp luy xëccal nit ki aw ay, aw coona, ay jafe-jafe, ay gàllankoor, loolo nakat la. Moo tax nakat la, lépp luy bijjil nit ki aw ay rek sun borom, loolu mooy nakat. Loolu nag moo ko fegal ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon gis nga salaatu gi am na solo lool. Moom salaatu gi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee te mooy Muhammadinil Ashad. Valeur numérique am 3359 la. Limub ay baatam 17 la. Limub ay baatam 17 la. Limub ay xarafam 81 la. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la. Kum neex di ko sikar limub 17, benn coona, benn balaa, dara lu lay xëccal ay du ko gis boo ko dee sikar. Kum neex di ko sikar 81 ngir loolu. Kum neexit di ko sikar limub 92 wala 66. Kum neex di ko sikar limub 1036, 1036 kum neex di ko sikar, nga xam ne mooy tolloog baat bii di al ashad 1036. Kum neex nga di ko sikar. Kum neexit nga di ko sikar 1128, 1128 nga xam ne mooy tolloog Muhammadinil Ashad. Kon salaatu gi mi ngi noonu, salaatu gu am solo la, salaatu gu neex la, salaatu gu yéeme la. Soo xoolee Muhammadinil Ashad, valeur numérique am mooy 1128. Loolu Aziz, turu Yàlla wi di Aziz, boo ko multiplier 12 fois moo lay jox 1128. Kon lim boobu it lim bu am solo la. Kon mën nañoo yem fii ak yéen ci sunu salaatu gi ba suba ñu ñëw ak yéen ci salaatu gu ci topp, ci sunu téere bu neex bi, sunu téere bu barkeel bi, sunu téere bi nga xam daa boole tàgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ci moom ak ñaan sunu borom, ñaan yu am solo. Muy téere bu gaaw ci àggale nit ki ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mare la ko ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kuy jàng xidma boo ko yëgee ak boo ko yëgul, ku jege yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.